Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bisi mu màgg bi ñu génn, muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan suñ borom lépp luñ ci jaamu rek, muy mu néew ak lu bari, mu nangul ñu ko, ndax nangu rek am solo. Bu doon lu tuuti suñ borom nangu ko, dana dem ba nekk lu bari. Bu dee lu bari te suñ borom nangu ko, pënd lay doon ak coono. Di ñaan ñu fekk ko ay at yu bare bare bari, te at mu nekk ñu gën koo jekku ci poos, gën koo jekku ci teewal xol bi, gën koo jekku it ci roy jikkoom sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu weesoo nag, joxe woon nan dars wala tamrin ci gisaane boo xam ne ko doon laaj ab sëy la. Naa ñu ko topp sax bari nañ, waaye ku ñuy wax sëñ Babacar Sakho doon na ci nab nabi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara ci participation boobu mu def. Di ñaan yeneen mbokk yi nga xam ne ñooy topp Ramli bi di ci yokk seen xam-xam, ñuy participer, ndax loolu bokk na ci li koy dundal, ak it bokk na ci bu ñuy mën a corriger wala buñ ci mën a wax, ñuy mën a orienté li ñu war a jubbanti bu baax a baax. Kon ñu ngi siyaar mbokk moomu, Sëñ Babacar Sakho. Moom nag xam naa ne indi na ci ñaari tontu, waaye tontu bu njëkk bi dana mën na cee jot, waaye nag du am ak mucc. Ci biir gisaane gi dinañ ko gën a leeral incha allah. Xam nga boo xoolee dafa def taawub góotal. Góotal dalay jox xale bu jigéen. Ñaareelub tariq kooku yoon la. Ñetteelub gëbërkët ak ñeenteelub daamar. Boo boolee gëbërkët bi ak daamar bi, samra, samra jur leen. Loolu mooy ndey ji. Kon fii am na ñaari wax. Dafa mel ni góotal bi, maanaam waa ji am na ñaar: kenn ki gone la, ki ci des moo ko gëna nuru ak mag. Góotal gi mooy gone gi, samra bi mooy ki masa sëy wala ki gëna nuru ak mag. Waaye ñoom góotal bi ak gëbër kët bi ñoo seq tariix bi. Loolu day tekki ak tàggoo, maanaam dana tekki warenta xol ci góotal bi, dana tekki it ñoom ñaar seenu tàggoo, maanaam ñoom ñaar seenu ànd mel na ni du am. Buñ tàggoo wutoon it, buñ àndee ci tàggoo lañ jëm, wala góotal bi moom day werante. Waaye samra bi nga xam ne mooy yanu gëbarkate bi ak daamar bi, mel na ni kooka lay gëna gaawa jot. Mooy samra bi ne ci suufu gëbarkat bi ñu seq daamar bi, mel na ni kooka lay mujj sëyal. Li ñëw ci ndey ji moo ñëwaat ba tey ci doom yi, da ko baamu, mooy góotal, juróom benneelu tariq, gëbërkët, daamar. Ba tey juróom ñaareelu gëbërkat, waa ji taxaw fii day mën na laa tekki ni kuy dem aka ñëw la, wala tukkikat. Day dem aka ñëw wala mu nekk tukkikat, loolu lay tekki. Boo xoolee set yépp, kooku day nekk samra. Ñeent samra nag dañ lay wax ci gisaane, bu fekkee looy yootu la, bu fekkee soxna la, luy jàppandi la. Bu matee ñeenti samra ci gisaane gi wala mu ëpp ko, ngay laaj soxna, dañ lay xamal ne danga ko jot. Kon gis nga ñeenti samra moo nekk ci sët yi.
Boo ñëwee ci ñaari poqotaanu ndeyjoor bi ak càmmoñ bi, segal a ci nekk, ñu jor caatum segal, dalay wax ni xol bu lëndëm te mujj guy sedd. Maanaam jafe-jafe bu dee amit ci njëlbeen gi la, waaye sëy bi am na ak mujj. Lale koy jox ci beneen firnde mooy boo waññee forada yi, mooy li bopp yi yanu ci kaw benn ñeent forada rek ngay mëna waññi, ndax benn ci góotal bi, beneen ci tareeg bi, beneen ci góotal bi, beneen ci tareeg bi, muy ñeenti forada. Kooku day wax jàkkaarloo, day wax jàkkaarloo, dalay wax loo doon seet liñ ko gis mbir mu leer. Boo ñëwee wàññi soññi mooy tànk yi, góotal bi ak samre bi ak segal bi ak caatum segal bi ak segal bi ne ci poqtaanu càmmoñ bi ak samra bi ak daamar bi taxaw ci juróom-ñeenteel bi. Loolu boo ko wàññee dalay jox 3, 5, 7, 9, 13. 13 dalay jàpp, dalay wax ni pàcc pàcc. Pàcc pàcc nag mooy mën naa wax tey mu teppe ko suba, waaye nag loolu yàqu ko, ndax booy xool dafa def juróom benn wey bëy, mooy ñetti sigat yi. Boo waññee ñaar ci caat bi, ñaar poqutaanu càmmoñ bi, ñaar, mooy juróom benn. Loolu la tuddi juróom benn wexi bëy. Ba tey bu dee ci sëy dañ lay wax ne taaw bi bu defee jeexalee ñaar, caat mi jeexal ñaar, juróom-ñetteel bi jeexal ñaar, kooku sëy bu yàgg lay doon. Kon sëy bu am ak mujj la. Kon sëy bu am ak mujj la. Kon mbokk yi, loolu la leen indiloon ci tamrin bi ñu leen joxoon. Mën naa gën a yaatu lool nag, waaye li ab tënk la ci. Incha Allah ci beneen jataay dina leen jox beneen tamrin ba tey ci wàllu sëy, ndax mel na ni li ëpp ci nit ñi dañ ko yittewoo te moom lañuy laaj. Ñaari gisaane lum la ca wax rek du teppi ko. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te di participer ci tamrin yi ak exercice yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.